Ñoom Jackson, ñoom Boy Pire, waaw waaw, laay la ndeysaan. La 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 ala la la ndeysaan. Ndeysaan Petit Niang ngi noonu, doomu yaay Kirikou, borom yëmbal, borom buun, barki Demba Njaay la jóge ci ndam lam solo. Petit Niang maa lay ziar.
Waaw, ñu lay siyaar jàmbaar, di la jox sa waajuwaay bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan nga dugg si, ñëpp daal di jug tàccu la, nga tuus ànd ak sa rak
Waaw. Waaw. Non, buun suñu dëkk la, buun moo ñu ñor.
teel lii. Ndeysaan
Fii buun bu fi picc jugoon sax di bëre ji noonu lañuy ànd ak moom.
ndeysaan
Waaw, di ñaanal Kirikou jàmm, di ko ñaanal ndam bu sedd guy, loolu lañ koy ñaanal waaw.
teel teel ndeysaan.
Di ko ñaanal ndam bu sedd guy bu kawe njootam si barke Seydina Mohamed. Waaw, moom mun moo bu doole. Ngay ñaanal jàmm rek, tawfeex ak taysiir, loolu lañ koy ñaanal waaw.
État bi mu def état la xel
Non, Kirikou dafay liggéey. Man kenn du nekk sama keppaar te doo liggéey. Man du ma ànd ak ku du entraîné. Waaw, jàmbaar day liggéey, day teg boppam coono. Moo tax combat mun na yomb si moom quoi trop. Waaw, mais bu mu def loolu si xelam quoi, dañoo bëre dal ak tey, xam nga, def lu ko ñuy sant après mooy loolu waaw.
di bëre xale boo xam ne dafa saay saay ci bëre, est-ce que loolu bàyyi ngeen ko xel?
Mu naan loolu coow coow moo leen boole. Mais Yàlla xam ne ñoom ñaar ñuy daan sax bokkuñu. Galaa nga xam dimanche bu jotee di nga xam ne ñoom ñaar ñuy daan bokkuñu. Barke Alxuraan, man combat yi bëgguma ko woon. Mais xam nga coow coow mun na ko yóbbu feneen foo xamante ne yeggu fa. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak taysiir rek, lépp lu mu jullu ba dugg si combat bi Yàlla defal ko ci ndam rek waaw.
Mais yow ci loo ne
Man maa ngi fi, maa ngi si jàmm baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
amateur yi ñoo la soxla waat arène nationale, ndax keroog da nga koo feesal.
Barke sëñ Bamba, bilaay wala ñu ngi si de, mais soreetul léegi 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 incha allah. Incha allah ñu def lépp incha allah ci kàttan Yàlla.
Nga jàpp war nga bëre ko
Bëri na, bëri na, am na ñoo xam ne ñu ngi fi amuñu combat. Jam ceeri maa ngi koy laaj ñu naa may ne, mais jam ceeri maa moom laamu la. Barke sëñ Bamba bëgg naa ko. Barke Alxuraan. Ku fi ñëpp teggi laa bëgg billaahi. Barke sëñ Saliou Mbacké. Noonu la demee nag. Barke sëñ Bamba, jam ceeri làmb la. Incha allah. Amu ragal incha allah. Jaajëf incha allah. Incha allah. Noonu la demee. Jaajëf jaajëf. Incha allah.
Mais yow laay wër geen, mais kaay ni doom yaay, mais na mu naa la geen, mais da ngaa dugg si ñëpp daal di jóg tàccu la, nga tuus tuus mu neex, mu mel ni tey da ngaa wane sa diggante Kirikou, yéen ñaar yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Waaye fii la ëppee gain. Waa dëgg la, loolu dëgg la. Kirikou sama waay la, sama rakk la, sama xarit la. Man ak moom loolu yàgg na. Moo tax bu xawlee foo mu ñëw wane sama bopp. Affaire dama ko xawoon a yéex a yéex sax. Mais moom sama rakk la, sama waay la, sama xarit la. Moom bu xawlee foo mu ñëw am nu ma def. Waaw, lii lancement la sax.
Lancement la, mais nga dugg si def chorégraphie tuus, ñëpp jug may la loxo.
Waaw, lancement la. Waaw, non, tous moom sama yëf la. Tous sama yëf la, loolu man maa ko moom.
Ah,
Sama plat préféré la, tous sama yëf la. Maa moom loolu.
sa plat préféré la, mais bi nga ñu may sànq ban la?
Waaw. Ah, boobu mooy potaas ñetti yoon bi.
Yee waaw, ret gerte.
Te loolu lancement, waaw. Waaw. Waaw, loolu lancement bi la.
Mais nag ci loo nekk gars yi ah xaar.
Waaye maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla. Waaw, fan yi léegi rek.
Waaw,
Léegi rek gars yi, waaw, ku ñëw baax na.
ku ñëw baax na.
Waaw, ku ñëw baax na, man moom taamu ma kenn, ku ñëw baax na, waaw.
Ah, damaa bëgg le 11 août, combat Tony Junior Tonnerre, waa Diender production ñoo nu fa woo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey des na yeneen combat yu bëree bëri yoo xam ne taxaw na guñ taw nga cee mën a bëre
Waaw. Waaw, loolu bu ma ci amee jël. Bu ma ci amee jël, xam nga kuy xëy di entraîner chaque jour ke bu sañoon suba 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 mu bëri.
ak état bi.
Mais le 15 août boobu noonu su ma ci amee jël.
Le 11 août
Waaw, le 11 août boobu noonu su ma ci amee benn de parrainage pour jël pour bëre, ku ma am baax na.
pare nga pour bëre ci ak kuñ la mën a jox. Laa ilaaha illallaah,
Waaw, ku ma am te xam naa ku ma njëkk a reyal moom naa ko dóor dóor yi métti te yàgg.
bàyyi li ngay wax, yaa wax loolu.
Waaw, boo ma gisee xam ne maa ngi ci forme.
Waaw, non, loolu tax ñu ñëw xool si la pour ñu waxtaanee ko, parce que yéen da ngeen a bokk ci làmb, waroo leen toog yàgg te bëre woo leen.
Man boo ma gisee xam voilà. Le 11 août boobu, le 11 août boobu incha allah ku ma ci jox combat ma jël, ndax boobu ba léegi maa ngi entraîné aw ma combat. Loolu tam dafa métti, voilà.
Kontaan naa ci yow, dinaa la seet waxtaanee ko champion nga mobilisé.
Waaw, dafa lool. Baax na, waaw. Waaw, jaajëf. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf doom yaay, jaajëf.
Waaw, ok, merci.